Maa leen di leen sant, di leen fay.
Ñu ngi lay jaale di bokk ak yow tiis wi.
Waaw, yow yàlla na seen jaar. Maa ngi dellu di leen jaale tamit, di rafetlu seen taxawaay ci bis bi.
Ngay waajur bu góoru Momo, lan lekk nga mën a seedeel sa doom?
Bon, li ma wax ci moom vraiment bariwul. Je suis fier de lui, j'étais fier de lui vraiment. Waaw, kontaan naa ci moom trop. Waaw, kontaan naa ci moom trop.
Feebar bi muy doxaalee daf ko sonaloon depuis bu mu nekkee xale?
Bon, feebar moom day dem di ñëw, day dem di ñëw, mais quand même on géré, on a géré tout le temps, on a géré. Voilà, on a géré, on a bien géré.
Est-ce que feebar
Sant alhamdulilah jusqu'à présent, voilà.
Est-ce que feebar bi moo ko yàqal ay étudiants?
Non, il a étudié, il a fait un circuit normal. Des fois, il s'absentait, il s'absentait des cours à cause de la maladie, mais ça n'empêche pas de faire un cursus normal. Il a fait CI, cursus normal quoi, comme tous les autres élèves. Mais, oui.
Boo amee looy fàttaliku ci sa doom, ay souvenir wala yoo xam ne rek marqué na la lool ci seen diggante yéen ñaar?
Bon, il y a beaucoup de souvenirs, hein, il y a beaucoup de souvenirs. Il y a beaucoup de souvenirs. Bon, on a l'habitude d'aller au village, à Kédougou, à Mako, là-bas. Mais vraiment, on se plaisait là-bas. Quand on est là-bas, on est bien là-bas, quoi. Vraiment. J'apprécie, j'ai beaucoup apprécié ça.
Ban rek nga xam ne resté na sa tête ba jamono ji, boo ko xalaatee sa xol dina tooy, loo xam ne dund ngeen ko yéen ñaar?
Bon, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses. Mais xam naa ni bëgg na rakkam yi, bëgg na magam yi, te ça m'a vraiment plu chez lui. Ça m'a vraiment plu chez lui.
Kañ nga yëg ne ñu ngi ko hospitalisé fële ci hôpital?
Non, moi je suis là-bas, je suis là-bas, on m'a appelé vendredi. Et puis je suis allé, on l'a amené à UHU. Et je profite de cette occasion de remercier tout le personnel de l'hôpital militaire de Ouakam. Bon, à chaque moment, ils ont soutenu, ils ont été présents au moment où il était dans le besoin. Et je profite de l'occasion pour remercier tout le personnel de l'hôpital militaire de Ouakam. Franchement, chapeau pour eux.
Bi mu nekkee hôpital, ana yan kàddu rek nga doon weccoog moom?
Bon, ça va, na nga def, parce que yaa ngi tane, yaa ngi tane. Bon, il avait le moral quand même, quoi. Il a eu le moral. Il a eu le moral jusqu'au dernier moment. Il a eu le moral. Et c'est un croyant aussi, hein, c'est un croyant.
Ndeysaan.
Ouais.
Bi nga ko ñàkkee démb, lan nga yëg en tant que waajur?
Un grand vide, un grand vide autour de moi. Un grand vide. Ah, c'est Dieu qui décide. Yàlla lu mu def noonu la, kenn mënu si dara, ñun mënu si dara, kenn mënu si dara. Voilà.
Bi ngeen nekkee ci hôpital bi, yan kàddu ngeen?
Bon, nee na ma daal à et demi je crois qu'il est parti de la ma retenu daal, ce qui m'a bien frappé.
Bam lay wax ne et demi damay dem, xalaatoo woon ni dem boobu la lay wax?
Non, xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Anecdote la ñu mën a raconter ci moom?
Doy na,
Seen Vito, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa leen di siyaar, di leen bëgg yéen ñëpp, waaw.
Ñu ngi lay masawu ci lu ñu bokk.
Waaw, ñëpp la métti nag, di leen di baalu ak ñëpp, ah, di jaale waa famille bi, di jaale waa Marodi TV ak fans bi yëpp, di leen jaale bu baax a baax.
Ngeen bokk milieu art bi, donte bokk leen li ngeen def, mais amoon ngeen relation yu rafet. Lan rek nga ñu mën a wax ci Momo Camara?
Waaw, Momo nag sama doomu ndey la, sama frère la, nit ku baax, macha Allah, wàccee boppam, amul benn problème. Momo mooy le seul acteur bi ma xam boo xam ne bokk na ci série Virginie boo xam ne fësul woon ci réseau yi quoi, maanaam dafa nëbbatu woon trop. Waaw, amul benn problème, ñëpp la sekkal jàmm. Momo doo dox ba dégg Momo def na lu bon wala def na lu ñaaw. Chaque jour bu toogee mi ngi jël téléphone am di ñu nemmeeku tout le temps, ñuy déggante nag moom. La dernière fois ma koy dégg, mi ngi may woo ne ma day dem Bignona.
Bi mu demee Bignona, bi muy ñibbisi, mu woo ma ne ma: "Booy, ñibbisi naa." Ma ne ko: "Man demee dem Bignona man tamit." Waaw, parce que magam jigéen mi naa sama xarit la. Mu ne ko moom ñoo fowandoo bi may nekk Bignona, waaw.
Démb bi nga yëgee tiis wi, nan rek nga ko dundee?
Waaw, bi ma ko yëgee nag, pour man, xam nga rek Sénégal dafa bëri caaxaan. Bi ma ko yëgee, sama benn xarit moom ko woon. Léegi dama jàppoon ne ay foo la, xam nga. Léegi après du coup laa woo magam bu jigéen. Magam bu jigéen si la ma ne dëgg la, dese la. Waaw, mu am lu jógee si man trop, waaw.
Ak kañ ngeen mujj a déggante yéen ñaar?
Mu moom, bi ñu gëjee déggante matul une semaine. Matul une semaine.
Bi ngeen déggante, yéen kàddu yu mujj rek ngeen mujj échange?
Waaw, dafa ma message di ma wax ay waxu namm naa la sympathin, danga maa bàyyi temps yi nii, gëj naa la dégg trop, bi nga jógee bi ñoon ba léegi jëloo sa téléphone woo ma. Ma ne ko noonu, damaa jàpp rek, man fan yii du ma toog parce que damay bëri ay programme tout le temps, maa ngi voyagé dem si concert yi, affaire yooyu noonu. Ma ne ko mais su ma amee temps naa jaar gàlle. Mu ne ma: "Yow doo jaar, da ngay wax rek, doo jaar, xam naa ne du ma la gis," affaire yooyu. Ma ne ko non, bul wax dara, naa fa jaar incha Allah. Boobu léegi laa ko gëj a gis ba léegi ba ni mu déggee noonu.
Bi ngeen ko demee denc ba ñëw, lan rek nga yëg ci moom?
Waaw, xam nga rek dese moom, wax dëgg Yàlla moom, nit moom, wax dëgg Yàlla, bu dee moom waroo ko jooyal. Dëgg la, métti na trop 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 sax, mais ñaan yi moo ëpp solo quoi. Waaw, parce que ñun ñëpp ay doomu jullit lañ, xam nga. Nit moom bu génnee àddina moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, ñun loolu lañ ci mën quoi.
Sooy fàttaliku yéen ñaar, yan souvenir ngeen dund, benn boo xam ne marqué na la lool?
Mooy bu ñuy ànd dem Mayga. Waaw, man ak moom ànd nañ dem Mayga, man moom ak Milo ak benn boy bu ñuy wax Muut. Vidéo yaa ngi sama téléphone sax, démb rek moom laa dugaloon statut WhatsApp.
Lan rek mooy doon seen taxawaay ak képp koo xam ne rek nekkoon nga ci série Virginie wala ci aar bi nekk fii, lan nga leen di dénk?
Waaw, affaire dama métti tellement que boobu mënatu wax sax, mënu ma ko, parce que dafa métti, parce que suñu frère moo dem. Ñu ñàkk nañ, maanaam aar moo ñàkk, aar Sénégal moo ñàkk, Sénégal yi ñàkk nañ nit ku baax, ku yaru, macha Allah. Ñun man daal lenn rek la am pour wax, mooy que ñoo ngi fii, on est prêt pour soutenir sa famille, pour jàppale yaayam, parce que yaayam bëgg na ko trop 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 sax. Tey déjà bu ñu ñëwee feeñu yaayam da doon jooy, da doon jooy, parce que bu ñu gisee mi ngi mel ni moom moo la gis, xam nga. Moo tax métti na trop si xol, nakari na trop, waaw.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Merci.
Nekk si ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaale lu ñu bokk, di ñaan sunu borom saxal yërmande ci moom.
Amiin amiin, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo nekkoon koo xamante ne baax na, yaru na, am yitte, waxtu julli du ko raw. Mu nekk aussi un visionnaire, nekk aussi ki nga xamante ne tey jii seen waa kër yaakaaroon ci moom. Mu nekk ki nga xamante ne nii musul ñëw liggéey si wala musul ñëw taxaw sur le terrain pour job si loo xamante ne xalaatul njabootam. Ku amoon ay rêve, ku amoon ambition, ku gëmoon lu muy def, dem na. Waaye nag sant Yàlla, Yàlla bu bëggee ñëpp ay ñàkk, waaye nag dafa fekk ne li moo gën. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Bi nga xam ne feebar na ba ñu hospitalisé ko, yëg nga loolu yëpp?
Ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee. Man dama xëy rek ñu ooma. Donc wax dëgg Yàlla mu doon lu tiis vraiment. Ñu koy jàllee famille am, di ko jàlle képp kuy soppeem wala am di jàmmam, rawatina njabootam ak yaayam ak papam. Ñu lañuy jaale bu baax a baax ak équipe Marodi bi yëpp, ñu ngi jaale famille Momo.
Waaw. Bu ñuy xool seen publication, gis nañ yéen ñaar nga koy tooñ ci benn vidéo di ko jëlaale. Une relation ngeen amoon yéen ñaar?
Momo, ñëpp gis nañ mu meloon ak ñëpp, jàmm la am ak ñëpp, jàmm la yéene ñëpp. Foo ko fekk, ku mu toogal, képp ku muy waxtaanal, avenir am lay xalaat. Wala saa yoo ko fekkee bu ñëwee toog tooñante sax pot, waxu match lay wax, ndax loolu la bëggoon, gëm diineem. Tey li ko ñëpp seedeel, bu dee jëf jëf jooju moo ko nar a topp, wallahi lazim àjjana la jëm.
Ba tax na bi muy joué film bi, yàggul di leen wax dafa feebar wala muy doxaaleeg moom même ci seen tournage?
Wax dëgg Yàlla, xam nga nit koo seexal jàmm wala ngay xëy ndox moom di nekk ak moom, Donc mënoo xam ci moom lu bari. Donc tey même bu feebaroon tax man yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye franchement nekkoon na ki nga xamante ne amoon na ambition, amoon na gëm-gëmu réussite pour njabootam, amoon na xalaatu ëllëg def lépp lu doom rêvé pour defal waajuram.
Ngeen daan bokk tourné, tey xalaatoon ngeen tourné yeneen i série yoo xam ne Sénégalais dañ koy bëgg, mais nga dem tey denc sa xarit, te lan nga yëg jamono ji?
Naxar, tiis, wéet. Waaw, Yàlla moom bëggee kenn mënu ci dara. Tey li ko yóbbu, bàyyiwuma fi, bàyyi leen fi yéen ñi toog ñëpp. Waaw, te àdduna boo si nekkee def lu rafet, def lu baax rek a gën.
Bi nga ñëwee sànq, yaayam jàpp la, jàpp sa loxo di jooy, moment boobu gis nañ ne sa xol tooy na trop.
Waaw, métti na, ndax nga koo jur, yar ko ci farata sunna Muhammad, mu dem ba màgg, nga am yaakaar, am gis-gis ci moom, ba xëy mu dem, métti na lool. Képp kuy parent nga am doom mu xëy bés dem bàyyi la, waaw, métti na ci xol lool. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Booy fàttaliku yan moment ngeen mësu dund, moment yu neex yéen ñaar ba tey mu resté souvenir seen diggante?
Moom on a plein de souvenirs. Man su ma ne la souvenir bii la sax daa fekk sama xel ñëwaat, mais amul lu ñu defandoowul. Waaw, ñaan Yàlla rek, Yàlla yaram ko, xare aljana, jego koy bàkkaaram ci barke Seydina Muhammad.
Ñu ngi leen di masawu.
Merci beaucoup.